Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ñu dugg ci kaawu ki nga xam ne moo di Ndella Madior Diouf ak employé bi nga xamante ne def na ay révélation ci émission bu Bijou Ngoné. Wax ne Ndella Madior Diouf, man maa la boole ba ñu jàpp la. Diaz, loolu nag nekk lu doy waar. Nit ñi yaakaar ne nit waru mën a soxoree noonu bay doole boole ki nga xam ne moom moo di Ndella Madior bañ koy jàpp mu yàgg ci kaso. Wax jooju noonu employé bi wax, noo ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee mooy bu fekkee ne employé bi soxor moo ko ci jublu, nan laajte employé ñaata temps la def kër mbaal Ndella Madior Diouf. Waaw, il faut loolu question la bu may laajte employé, bu may laajte sénégalais yi. Parce que nit tey mun nga def ci moom at dund ak moom. Bu fekkee da nga koo soxoree, dina yàgg feeñ que léegi. Comprendre nga? Mun na nekk tamit xale bi dafa gis xale yi ni ñuy dundee, doon ay xale nekk ci biir kër gi di dund dund nga xam ne waruñ koo dund, parce que dégg na ne dañoo dem ba di xooyal ay xorom ak ne du leen ko jox pour xale yi seen biir bañ a metti. Kon man yaakaar naa ne ni mu dimbalee, dafa dimbali Ndella Madior Diouf, parce que mënoon naa bàyyi affaire bi mu gën a takkarnaasi, wala pour yeneen problème gën ci am, wala yeneen moor gën a takkarnaasi.
Kon yow da nga jàpp ne boole bi ñu ko boole yoon?
Boo nekkee ci kër, bu fekkee da nga nekk ci kër di def naka su dul noonu, ku nekk ci kër di gis, bu la waxee munoo def, mun na la boole, parce que bu la boolewul ay gën a am, te bu ay amee moom du ci mucc. Waaw, waxuma nag ne Ndella Madior moo tooñ wala moo nekk ci dëgg wala xale bi nekk ci dëgg, mais bu fekkee dafa nekk ci dëkk, ci kër gi, di gis Ndella Madior ni muy doxalee, te mu nekk patron, te mënu koo wax dëgg, te wala bu ko waxee dëgg.
Mais est-ce que jàppoon ne waru woon woo Ndella Madior ne ah, li ngay doxalee ak léegi léegi ci xale yi, mais boole yaakaaroon ne ëpp na?
Est-ce que jàppoo ne yow tamit def na ko Ndella Madior dëgg dëgër bopp? Mun na nekk tamit def na ko Ndella Madior jégalu ko. Te am na tamit ñenn ñi kii fi àdduna di toll, est-ce que tamit nekkul ne peut-être dafa nettali lool rek, mais est-ce que waxu ko ko mu dàq ko te kenn yëgu, wala mu wax ko mu jànne ko baat ba nga xamante ne neexu? Parce que gis nga, bu ñu am ay complexe wala ñu am lu ñuy ragal, maanaam boo nekkee ci dëkk gis ka nga xamante ne mu ngi def la nga xamante ne baaxul ci dëkk bi, dénoncé ko. Bu fekkee Ndella Madior lu baax la nekkoon, buñ ko dénoncé kon du mucc fenn. Mais biñ ko dénoncé lañ xool affaire yi, gis que ne ka am na xale yu ci dee, n'est-ce pas? Waaw, mi ngi noonu. Kon léegi nag bu dénoncé toon mun na gën a ñaaw. Pour man dafa dimbale Ndella Madior pour Ndella Madior am mucc, parce que yàggul ci kaso bi te génn te mu ngi dox soxlaam fi mu ne nii, te teewul am nay bakkan yu dee. Comprendre nga? Te am na yeneen dëkk yu mu doon dee, xale yooyu noonu dañ naan ay avenir du génn ci kaso bi. Du dëgg? Mais Sénégal nag moom bakkan du fi dara. Comprendre nga? Mais daal li may wax mooy que soo nekkee ci kër wala ngay liggéeyal nit mu def naka sudul noonu, boo waxtaanee ak moom mu dëgër bopp, mun nga ko boole ñu téye ko, parce que buñ ko boolewul ñu téye ko, fi ngay mujjee yow sax du baax, yow mi nga xam ne yaa ci bokk.
À part loolu, que gis nañu ñu ci bëri tamit ñu ngi def comme Ndella Madior, maanaam yor ay xale. Diaz, yor ay xale te mënoo leen toppatoo, est-ce que jotul nga delloo leen ñi nga xam ne ñooy seen?
Bu fekkee da nga dem ba yor xale, fi nga yore xale société la, parce que da nga nit ñi yoroo xale pour gratuit, da nga yor xale pour ñu lay fay. Da nga war a dem ay këyit yu leer, ba pare am ña nga xamante ne chaque semaine wala chaque un mois dañuy ñëw di vérifier xale yi, parce que xale yi ay bakkan doon yor. Xale yi mun nañ doon yow, mun nañ doon man, mun nañ doon président, mun nañ doon député. Waaw, dañoo war a am kër ga nga xamante ne boo fa yor xale, état dafa war ñëw di fa càmbar, di xool xale yi ni ñuy toogee, ni ñuy tëddee. Mais waroo jël xale rek jox ko ci kër di fay dem sa yoon, c'est pas normal.
Du yoon.
Waaw, parce que man li ma dégg ci Ndella Madior, nee nañ mus ñu ko mus a am lu bari, mus ñu am autorisation. Comprendre nga? Mais bi na amee autorisation yàggul. Kon loolu ci réew mu toll ni Sénégal du yoon. Doo dem benn réew rek xëy na dama yor xale, du dëgg. Waaw, l'essentiel mooy que boo yor xale ci condition yu leer nga ko war a yore, ba pare am sécurité, ba pare tamit ñu fay ñëw di saytu xale yi ndax ñu ngi ci jàmm wala nekkuñ ci jàmm.
Est-ce que aussi parents yi am ñu si part de responsabilité?
Parents yi peut-être ñoom am na ñu jàng, am na ñu jàngul, am na ñu comprendre, am na ñu comprendre, parce que boo nee dama yor xale rek, ñoom automatiquement xel bi ñuy am mooy ñëw dénk la seen doom. Am na ñoom doom téye doom da leen di sonal, am na ñoom te amuñ temps wu téye doom. Mais l'essentiel mooy que am nañ ci part de responsabilité. Moo tax fooy dugal sa doom da nga ko war a xool, parce que doom mooy ndaw réew, te ndaw réew mooy jiite, ndaw mooy jiite réew ëllëg. Boo demee bay dénkaane sa doom, war nga xool ci loxo yi nga koy dugal. Tey li may wax tey, par exemple tey dama koy wax tout le temps, dama naan tey bu fekkee da nga dem bitim réew tey, nit kese rek du ñëw rek di watu nii ci gratuit. Nga Sénégal koo romb muy watu rek da ngay dem rek watu gratuit, parce que xamul tax duñ la woon diplôme, duñ la woon dara.
Comprendre ma nga ne koy watu.
Maanaam bitim réew amoo droit ñëw watu ci nit kese te wanula diplôme.
Ah, foo nga am diplôme.
Non, il faut mu jël diplôme bi taf ko ci biir ki. Man réew yu ma dem yépp noonu la demee. Il faut mu jël diplôme bi taf ko ci biir fi ñuy wate, nga ñeme ko yow pour ñëw watu.
Maanaam at fii Sénégal noonu la war a doxee tey, même kiy jaay lekk dafa war a am benn diplôme buy wane que ne moom am na droit jaay lekk. Parce que mais boo rombee ñu jaay la mboroxe ci mbedd mi wala domodaa, boo demee sa biir di mbedd foo lu koy wax après, mun ngaa dem dee ki doo wax kan moo la jaay. Mais da nga war a xam fi ngay lekke, ki ngay lekk wala ki lay wat am diplôme yu wane que ne moom am na lii. Moo tax doom boo koy dénkaane da nga war a gis diplôme buy wane que ne kii mun na téye doom, wala kii jàng na lii, wala kii xam na lii. Mais doo jël sa doom ni nga ko juree ni mu méttee ak fi nga jaar ak moom ni mu méttee, nga jël dénkaane doom bu dee fooy mujjee. Xale yi tey perte seen yaay, perte nan, xale yi perte nan. Parce que kin jàppoon génn na dem, mu ngi ci dëkk bi di wax. Ku wax mu tontu la.
D'accord.
Waaw, léegi nag non, parents yi dañ ci am part de responsabilité, état bi tamit daf ci am part de responsabilité.
Ci naka?
État mooy que kenn warta am droit di jaay lekk mbaa nga yor ay xale mbaa nga yor salle de sport te yoroo diplôme te jaaroo ci légal, parce que ku fa dee koo koy perte. Waaw, waruñoo jug, waruñoo nekk rek médecin après la mort, waruñoo nekk loolu ci dëkk bu mel noonu. Dañoo war a nekk ci dëkk ba nga xamante ni lépp lu fi nekk ci yoon la war a nekk. Même Jazz Pro bi nekk ci benn site di chronique, li muy chronique daf ko war a xam bala ba mu dugg ci ay problème ñu koy jàpp, parce que loo xalaat ne boo ko defee ñu jàpp la, war ngaa nekk ci lu leer ba tax duñ la jàpp.
D'accord.
Waaw.
Ndella Madior nekk ak ay employés am, leen doon fay, ñuy liggéey ak ñoom, mais problème am na rek après ku nekk di génn naan man xamoon naa ko, namoon na. Maanaam dafa mel ni fayu ñu naar bi li nga xamante ne moo di xorom, dañoo xaar ba Ndella Madior am li nga xamante ne moom moo di problème, ñoom ñëpp ku si nekk ko loolu yoon.
Waaw, loolu li koy waral mooy que parfois nga nekk ci société ba nga xamante ña fay nekk duñ kontaan.
Duñu bëgg.
Waaw, duñu bëgg. Bëri na fi société yoo xamante ni ñi nekk ci biir société bi di liggéey kontaan.
Mais yaa ngi bëgg société.
Waaw, non.
Ah déet, da ngay wax ndax
Non, maanaam c'est que exemple laa lay wax quoi. Non, maanaam société bu nekk moo am fuy metti, mais sans départ ci nit ña fa nekk, sutura bi ñuy am. Waaw, parce que tamit am na société yoo xamante ni li lay booleeg nit ki du alal, coloré moo lay booleeg moom, comprendre nga? Léegi nag da am bëri na ci Sénégal fa nga xamante ne tey ñu ngi xaar problème am fa rek. Xanaa xamuloo ñi liggéey ci société yëpp, bu problème amee ñoom ñooy génn takk brassard rouge. Te marche boobu li koy waral, doxu ñaxtu boobu li koy waral mooy ko yàgg nañu am lu naqari ci société bi di ko muñ. Léegi nag dafa bëri lu mel noonu moo kan tey Ndella Madior li ko jar nii tey, li ko dal nii tey, waroon na préparer boppam avant. Waaw, parce que tamit man dégg naa ci communication mu ne am na ministre de la santé bu fi mus a nekk, dem na ba ci moom pour wax autorisation pour kii, ministre bi moo ko xamal loo xam nga loolu lu garaaw la.
C'est dangereux.
Lu garaaw ci réew ki dem ba yor ay bakkan ci kër, ñëw di wut autorisation, ñu ne ko loolu amagu fi.
Mooy li nga wax léegi ne.
Très bien.
État am ci part.
Très non, bu baax de xale yi deewul noonu ci kii rek, état bi fi nekkoon daf ci am part de responsabilité bu baax a baax a baax, parce que doo ko def beneen dëkk mucc. Ba pare boo xoolee ni mu demee nii, mu dem ba Ndella Madior Diouf génn di wax, da ngay xam ne état daf ci am part de responsabilité. Bu fekkoon Ndella Madior kese la, kon du génn ci kaso bi. Gis nga, état daf ci am part de responsabilité, parce que bu fekkoon ne amoon teel naa am këyitam, bu boobaa état day débranché wu ne le Ndella Madior la ñuy jàpp ne ko ràpp ci kaso bi, tëj ko plus de 10 ans du génn, parce que ay bakkan la, bakkan du caaxaan. Waaw, mais Sénégal nag xam nga ni mu demee, bakkan yi moom comme weñ. Waaw.
Jaay ñu dem ci beneen point bi nga xam ne itam foo ñu waxtaanee ko.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.